Asalaamaaleykum mbokki Dakar, man la Barthélémy Toye Dias, tête de liste coalition Sàmm Sa Kàddu. Mais ñëw tey di waxtaan ak mbokki intercoalition bu Dakar, moo xam Sàmm Sa Kàddu, moo xam Takku Wàllu, moo xam Jàmm ak Njëriñ. Di leen di jégalu nag ci baat yi, parce que léegi lañ ma woo ne ma suñu campagne tey noroon na dem ak suñu caravane fële biir Grand Yoff ak Parcelles Assainies, ñu nowoon tamit dem Patte d'Oie. Ñu ne préfet de Dakar nee nañu dafa am beneen coalition, mooy coalition Pastef, ñoom ñooñu fay jiitu. Ma bëggoon wax ci leer déjà, préfet de Dakar lu mu wax dafa tegul ci yoon, jaaduwul. Dañuy waxante dëgg te tooñ baaxul, parce que ministre de l'Intérieur bu mu waxee nañ ko jox suñu itinéraire. Man duma tête de liste département de Dakar, wante tête de liste département de Dakar ak ñu mu àndal, ñoom ñu nangu di joxe ay itinéraire. Lu ma doon bañ mooy lii, mooy daanaka démb dañu génn bi Dakar, mbooloo bu tàkku daal di ñu topp, mu daal di jaaxal nit ñi. Tey nag ñu nekk comme ñoom, tant que cokkaasuñu, tooñuñu, wutuñu xeex, wutuñu deret, du ñu am xel bu dal. Ma bëgg nag wax ci leer, 2 fan nekk des. Maa ngi jégalu ci turu intercoalition bi yëpp, maa ngi jégalu mbokki Grand Yoff yi ak mbokki Parcelles Assainies ak mbokki Patte d'Oie, parce que wax dëgg Yàlla, bërki dema ba tey ñu ngi ci liggéey pour mun ñu dalal. Wante comme nu ngeen ko xamee, dafa am ñu nekk ci tooñ. Ñoom nag ma bëgg nag wax ci leer, parce que bëgguma sore ci wax ci. Am na ñu fi wut sarax bi Dakar, te sarax bi ay néew la, te ñu ngi toll ci juróom benn néew. Ma bëggoon wax ci leer, te ku may waxal mu may dégg. Benn néew doo ko fi am, benn genn wàllu néew doo ko fi am. Comme yow da nga gëm ne ni que lu la neex def, lu la neex wax, parce que da nga yor nguur, ma la koy waxaat tey, bés ci bés yi lu nga nekk ni di nga ko rëccu. Dafa lu la neex, àndal ci ak ku la neex nag, yaa xam sa ay ministre de l'Intérieur, yaa xam sa ay préfet, yaa xam sa ay gouverneur, parce que fu mu nekk nii du ñu raayati wax ci, parce que kilifa da koy mët. Kilifa mooy lu tubaab di woy autorité, mais fii lu ñuy gis tey mooy ay autorisé. Moo tax may sàkku ci mbokki intercoalition bi, il ne faut pas répondre à la provocation. Waa ji dafa bëgg a këpp suñu yelluwaan, buñ ko nangu. Waa ji day wut deret ak néew ndax sarax buñ ko dikk, buñ ko jox. Te dimanche incha Allah, képp ku yeewu Dakar te démocratie, jàmm, dëkkandoo, salaam te aafiya ñor la, lii mooy opportunité bu nga am pour dal di soppi lu fi am, parce que lu ñu fi bëgg a woote tey Sénégal mooy guerre civile. Guerre civile mooy ñit te Yàlla jox ko nguur, mu nor a liggéeyal askanam ak liggéeyal dëkkam, mu nekk di wut deret ak ay néew. Dama bëgg a wax ci leer, fii ba campagne bi jeex, su nekk juróom benn néew yi ngay wut, mën na la baaraam sax doo ko fi am. Yaa xam nag fan ngay jaar ak ban sarax ngay génn ba am fi ndam. Kon nag askanu Dakar, fa laa bëgg a yem ci wax ci, bañ a bañ a bañ a bañ a dugg ci yenn yi, wante na ngeen xool jikkoom te ngeen xool doxalinam ak taxawaayam. Kii dafa am lu muy wut, dafa am lu muy wut, te lu muy wut buñ ko jox. Te dimanche ma koy sakkuwaat ci yéen, na ngeen ànd ak fulla ak fayda, te lii na dak Sénégal. Ci yéen la des mbokk yi nag, ñu leen di jox dig daje ci 17 heures ci siège u Sàmm Sa Kàddu, mooy siège u Taxawu Sénégal fële ci kër Khalifa Sall. Te dinañ wuti beneen itinéraire. Naam, dëgg la, liggéey bi daanaka xaw na jaxasoo, wante Yàlla ñëpp la fi nekkal. Dem ba liggéey nañu ci caravane bi liggéey bu am solo, macha Allah. Te tey tamit incha Allah, même su nekkee liggéey bi xaw na jaxasoo tuuti, wante nañu dem feneen te bañ leen topp, bañ leen topp, parce que loolu la suñu kilifa yi di xaar ci ñun, loolu la suñu doom yi di xaar ci ñun. Te ëllëgu Sénégal nañ ko sóor bu baax a baax, te bañ leen jox lu ñu bëgg. Lu ñu bëgg mooy yee fitna, taal réew mi pour mën a yu toog ci dëkk bi, parce que amuñu xam-xam, mënuñu, dañu tële, teg ci doon ay dóorkatu marto. Ma leen di gërëm, di leen di sant borom.